Noonu lay ànd ak xel mu dal saa yu may jëfandikoo Armantiki ay produit am. Armantiki produit am, lépp lu jigéen di soxla ci biir waañam. Moo tax bëgg naa lool comme bi fu Armanti. Taamu tamit di jëfandikoo lii di sardingi Armanti, waaye lii di tamaate Armanti. Lépp lu may togg lu laaj tamaate, tamaate Armanti rek a ma ci doy. Waaye nag saa yu ma jëlee produit gi Armanti yi, jël moutarde bii di ko mariner li may mariner sama yàpp wi wala ginaar gi wala jën yi, sama xel mi day dal ndax xam naa ne lu ma soxla ci goût dama koy jox. Ba ñu orné palaat bi ba mu jekk te kuddu Armanti demu ci, taar bi day des. Waaye gis nga kuddu Armanti mayonnaise bii maa ko tàmm ci sama palaat bii ma defal bernde sama alaaji bi. Moo tax dafa lekk caalit.
Bu fi kenn lekkati laa wax. Xaar leen ba ma lekk ba pare, damaa xiif.
Waaw waaw, bul woon a xawaare.
Lii do basmati rice bile si njëg, si qualité ak ci valeur. Lii do basmati rice bile di maalo bu sell, baax ci seen wér-gu-yaram te di suuxat seenu dundin. Lii do basmati rice, jigéen ñi moom la ñëpp waxtaanee. Lii do basmati rice baax ci njaboot yi, di suuxat seen dund. Lii do basmati rice bile, dama ne buuri maalo yaa ngoog, bu ko kenn jaawale ak lii do basmati rice. Rees ak jàmm.
Mu ngo kër ga laa doon ñëw nii de. Ba naa la mën a wuññee comme que si jàkk nga jëm ba pare. Ah, jàmm la du jàmm? Kana waaw, kon yaa. Jàmm rek, alhamdulilah.
Waaw, bismillah.
Naka suma yaay? Ba deful dara? Jàmm rek.
An sa borom kër?
Mu fa.
Ba defuñ dara?
Jàmm rek.
An sa waxambaane boo Ah, moom
Ah, bàyyi, bàyyi tooñ. baal benn ci ndeyam. Ma ko baal benn ci ndeyam.
Dafa xamadi.
Suma nijaay day mu ngi fa de. Kon ko mu ngi fa de, doy waar. Moom sax day bàyyi. Maa bëggoon a ñu waxtaan.
Mbaa jàmm?
Ah, jàmm ma indi, suma mbiru nijaay moom ma andi woon sax de pour ñu waxtaan. Suma nijaay daal tay xàmmeewu ma ko. Nijaay Waagaan fi ñu toll nii, xàmmeewu ma ko de bàyyi. Nijaay Waagaan daal, weeru koor bi, koor bi ne suba ñu um.
Waaw.
Dama ko oo, taaj ko pour ñu waxtaan. Waxtaan nañ, ma di ko wax ne ko dama bëggoon pour mu jënd ma rafetaay ma comme diwlin, suukar, maalo, ak comme mu bagage yu sew yooyu, botaag yooyu, xam nga yooyu boo ko amee si weeru koor, daf la di mun a dimbale.
Dëgg la.
Waaye bi ma waxee ak moom rek, xàggalaguma sax, suma nijaay bundi buddi joxe. Maa mujj tiit sax. Waaw, waaw, ba pare na ma dinaa ko jéem. Waaye dinaa ko jéemam googu ba mu demee, suma nijaay ñëw. Waaye la mu ci gën a naqari du loolu de. Ba si weeru koor, lu em ni weeru koor, bu fekkee suma nijaay li ma ko laaj amu ko sax, na ñëw ci kër gi, ma gis jëmmam ji. Bu dee ndox kese la ñu tàngal sax, ñu tàngal ko naan, ma xam ne la ma ko laaj amu ko. Yow nag dafa am benn kàddu gu ma waxoon ba maa sëy si. Waxoon nga ma ne fay ma bu ko mus a xalaat ci sa àddina. Yaa ma waxoon loolu. Xalaatuma nag pour fay loolu moom, xalaatuma sax pour def ko suma àdduna. Waaye suma nijaay deful loolu, dugg àll xamu fu mu ne. Tey ñetti fan. Ah, ga waxoon na ma nag ne dina am liggéey. Liggéey boo xam ne moom ak keneen la, waaye ku nekk ñaari fan, ñaari fan ngay def. Mu ne moom ñaari fan, keneen ku ko utu ñaari fan. Xaw ma nag, Yàlla la ko xam, ndax am na liggéey wala amul liggéey, xaw ma, mënuma wax lu leer. Waaye bàyyi ma ci weer lu em ni weeru koor, premier weeru koor, gisoo sa jabar, déggoo ko, xamoo ndax lekk na, xamoo ndax naan na. Bàyyi ba man nag dëgg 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 dëgg, loolu du lu ma mun a mun.
Doy na waar trop. Léegi daal man daal lu ma ci gis mooy lan, gis nga yow, dafa am lu ma dégg nga wax loo xamante ni bëgg mu ko déggaat ci sa làmmiñ. Ndaxte man mii sa baay, sa yaay ji nga xam ne mu la bàyyi sa kër ga, mos ta wax di wax affaire fay. Sëy naa moom ba bis Yàlla tey bi nii, mos ta fayante mbiru fay.
Bàyyi, man waxuma sax, comme dama laa fàttali rek la ma waxoon. Fàttalikul ne jabar nga lay wax, jabar danga ko dëkkal dëkkoo ko, bàyyi lekk ak naan yóbbu ma kër nijaay Waagaan. Bu dee lekk ak naan la, am naa ko fa sa kër, sa kër.
Mame.
Waaye li ñuy wax mooy kay jabar dañ ko dëkkal dëkkoo ko, nijaay Waagaan bu dul dara sax na ñëw rek. Fàttali rek.
Ak lu mu mënta ko demee, mbiru fay moo warta jógee sa làmmiñ. Gis nga, waxuñ la pour nga dem sëy, pour nga dem sëy fa lañ la wax. Gis nga sa borom kër, boo ko muñalee rek da nga muñ, ku muñ da nga muñ. Gis nga comme li nga wax nii, weeru koor jublu si na, ngeen ne dinaa am diwlin, dinaa am maalo, dinaa am suukar, dinaa am tàndarma, dina am lépp.
Kanaa moom du nit. Ndax man mii sa baay mos naa ko def, ndax am naa ko, mosuma ko am. Par liibar, par kilo laa nekk di jënd. Da ngay def ndànk nga tey. Daf la wax ne dana am liggéey. Dama am liggéey boo xam ne 2 fan lay am. 2 fan yi passé gul. Mun naa nekk lu muy indi ci kër gi moom lay préparé pour indi ko.
Waaye tey la 3 fan bàyyi ñëwul.
Kañ laa wax nga may tontu? Du li leen di wax mu ngi nii, da ngeen a xool bët ñi nga xamante ni dana roy ñoo xamante du seen nawle. Nawle àndandoor dañ koy xool. War ma sa àndandoor ma wax la ki nga doon. Gisuma nga jël sa tànk ndey de, da ngaa jël sa tànk ndey. Sa ndey daf ko fa muñ ba tey lii fekk ko fa. Da nga koy muñ. Soo ko muñee rek mu fekk la fa. Soo ko muñee du la fa fekk. Man sa borom ko fu mënta nekk dinaa ko woo te dinaa waxtaan ak moom en tant que kilifa ak morom ko. Bàyyi sa jooy te nga dem kër ga. Man bu soobee Yàlla dinaa ko woo te dinaa ñëw kër ga. Demal kër ga. Man maa ngi dem jàkka ja. Parce que waxtu bi dama jot. Non, dama. Dinaa ko woo téléphone.
I've been waiting, I've been hurting.
Yéen a ngi toog.
Ñun dañoo xiif nag.
Ah, sa boobu mu ne tey tii amul. Nañ te yekk rek buñ dogee rek.
Damaa xiifoon lool.
Ali Badou.
Tey moom damaa xiif.
Badara.
Waaye tey Ni ngay tegee sa ndagu de baax na de.
Oyal baabu.
Leen de xamal naa la ko ren de koor gi ma la amuloon balaa dee, balaa weer gi dee man ma faatu.
Ma nekkoon ci waañ bi.
Mooy yow da ngaa mën a toog dara nga naan ma nekkoon ci waañ.
Yéen a ngi jékki am. Góor gi, na ngeen def?
Xam nga lu ma leen di yëgal.
Jàmm rek.
Téyel sa loxo. Suñ leen ooyee lekk la balaa sedd ngeen ñëw.
Man de.
Dégg nga li ma la wax, ci weeru koor la ñu nekk, nit ñi dañuy bu ñu dogee dañuy xiif.
Ba ci la.
Ngeen dem tëdd seen biir nekk ñu leen di oo ngeen bañ a génn. Ëllëg ku ko fi def doo ndogu, wax naa la ko.
Yow moom dama la mere. Ponkalum góor gi am ni yow yor ñaari jabar. Xam nga ne boo nekkoon dëkk ba doo bañ a oor. Nga ñëw ba fii bañ a oor. Nekk si ëtt bi digg saal bi di lekk mburu, mag bi am yow ñàkk jom bay bëgg a dee.
Man fa xam ngant rek, fa nga foog ne man rek maa xooru ci kër gi.
Yaa kana fi ooru?
Ah, am na ñeneen ñu fi xooru de.
Ma ne ñaata la ñu
Am na ñeneen ñu fi xooru, doo lijjanti loolu.
Man de yow dimbale ma, dangay fen, waxoo benn dëgg.
Inje, yaa ngi may gis.
Doo tukki ndab li yow.
Maa ngi lay gis kay.
Ah.
Lan la?
Dara. Aca. Danga yaru ba yaraat. Waaye Inja, maalo bi ngay togg fan yi neex na torop.
Muy Lido maalo bi, Lido bii nii bu café bii dafa am maalo.
Dafa am maalo.
Am na maalo, waaw.
Ah, waaye Lido moom seen maalo bi neex na di.
Papa, yow yaa ngi caalit de.
De, dafa neex nag yow it.
Doo tikk ndab li nga wëcc sa wax jeex.
Génn si man de.
Yow yaa ko war a wax mu tikk ndab, yow yaa koy yar.
Yow bu ma wax loolu li ma xam. Bu ko ñuy xamoon fa ñu noppi.
Ban xam ma de ma waay.
Xam nga nan la.
Doo gis.
Kii suma kilifa la. Dégg nga, nga xam looy waxee ak moom.
Moom xam na.
Ma ne xam laa la wax de, xam nga jóg.
Yow doo bàyyi sa xel.
Ah,
li ngay lekk mu ngi daanu di.
Ah, lii lekk.
Waa léegi yow dafa mel ni mënoo kuddu, doo teg kuddu nga jël loxo.
Man faa leen waxoon ngeen indi ma ndoxam raxasu kat. Ngeen na ma jël kuddu gi.
Ah, déedéet. Boo ko mënul lekkee rek nga teg
kuddu. Ak seen tamaate doom ji ngeen xam ne nii.
Bàyyi, jëlal sa loxo.
Jëlal sa loxo bi. Waaw, moo gën.
Comme loolu nga xam.
Tamaate doom fañ koy togg.
Ma ne jëlal sa loxo rek.
Soo jëmbee tamaate doom fa nga ma indil ndoxam raxasu. Ba ma xeewoo ba léegi maa ngi lay laaj ndoxam raxasu, nga bañ ma indil ndoxam raxasu. Nii laa lekkee.
Lido Basmati rice bile si njëg si qualité ak ci valeur. Lido Basmati rice bile di maalo bu sell, baax ci seen wér-gu-yaram te di suuxat seenu dundin. Lido Basmati rice, jigéen ñi moom la ñëpp waxtaanee. Lido Basmati rice baax ci njaboot yi, di suuxat seen dund. Lido Basmati rice bile, dama ne buuri maalo yaa ngoog, bu ko kenn jaawale ak Lido Basmati rice. Rees ak jàmm.
Dama mën a togg lool te ñeme waat te ànduma jonge safal bii, duma gis sama bopp ci li may def. Waaye ceebu jën bu xonq cur, ànd ak rosi bu dog bi ak kolo bu rafet bi ak caf ko bu amul fenn, jonge tomate rekk moo ci doy. Tànn lool jonge épice saa yooyu lakk sa jën, jëlal jonge doore saa yooyu lakk sa yàpp wala ginaar. Jonge arôme bii di ko sóoraale saa yooyu sóor sa ceeb. Boo wëlbatee sa ceeb bii, xoolal kolo bi mu lay jox ni mu rafetee. Jonge safal bii, képp kuy jeeg di ànd ak moom ci biir waañ, loo togg dañu naan gongo. Dina la jox kolo bu rafet, dina dooreel sa ginaar, dina dooreel sa yàpp, wala mu dooreel sa jën.
Lakk bu rafet ngay am. Waaye jonge tomate bii, saa yu wëlbatee sa ceeb bii ba yàq ko, dangay am couleur bu rafet. Dëgg-dëgg jeeg ci biir néegam mooy dëgg-dëgg ànd ak jonge safal bii ci biir waañam. Ceebu jën bii nga bëgg, wala soosu ginaar bi, wala afra bii tege, bu la ci gënal rek jëlal. Waaye ngir jonge safal yii ma gunge ci sama biir waañ,